Mais am na ñoo xamante ne wax yooyu ngeen leen di wax, waxi ñaaw yooyu daf leen di wàññi, daf leen di blessé, daf leen di vexé, daf leen di def ay yoo xamante ni mooy loolu, ay daf leen baaxul daal. Man daal Sénégal laa gis dëkk boo xamante ni nii dangay taxaw di la xas ci sa physique, dañuy taxaw di la xas ci sa lépp, te ñoom jaguñu, vraiment jaguñu. Parce que nag wax dëgg Yàlla, parce que am temps la nga gis nit koo xamante ne yow xamuloo fu ko ndeyam juree, yow xamoo ko, xamaanoo ko, nga jóg di ko traité de tous les noms, naan ko caga nga, naan ko lii nga, naan ko laa nga. Yéen a bon. Yenn Sénégalais yi ma ko sañ a wax, yéen a bon, vraiment, vraiment yéen a bon, yéen a ñàkk xel. Parce que dof weesuwul tey jii nga jàpp nit di ko xas ci physique am, wala nga di ko xas, jàpp ko di teg ci deram lu ñaaw ak di ko wax lu ñaaw. Man Sénégalais laa xamul man, yéen seen jikko yi ngeen am nii, fan ngeen ko jëlee ci àdduna bi? Yéen vous êtes, da ngeen nekk en retard, ah oui, yéen da ngeen a tardé. Mentalité yi ngeen yor, kenn yoratu ko ci àdduna bi, yéen rek yéen a ko yor. Mooy jàpp nit tey ji, jënd sa connexion 200 francs, toog di cottal ay nit ci gratuitement. Mais vous êtes méchante, da ngeen a soxor vraiment. Parce que jënd sa connexion bu 200 francs wala wéeru ci kaw ginnaaw wifi jàmbur di fa capter wifi, taxaw di cottal ay nit, di leen saaga ndey, yéen loolu lañ leen jàngal. Yéen loolu ngeen xam, saaga waate ak wax nit lu bon. Te yéen xamoo leen ne tey jii dafa am ñoo xamante ne, barki Seydina Muhammad laa leen di waatal nii, dafa am ñoo xamante ne nii seen mental dafa dëgër, am na ñoo xamante ne seen mental dëgërul. Man sama mental dafa dëgër ba dafa maa dépassé. Man mi ngeen di gis nii, dama am ñu ma bëgg ci réseaux sociaux yi, moo tax yu bari bëgguma cee dugg, nit ñi di ma xeeb ak ñi ma bëgg di am lu leen metti ci man. Mais barki Seydina Muhammad, kenn gënumaa dëgër mental ci réseaux sociaux yi, ci réseau bi kenn mënu ma fee. Ma ne man kenn mënu maa wax loo xamante ne daf may metti. Man Sara, barki Seydina Muhammad, man jour bi nga ma waxee lu ma metti, jour boobu laay gën a dëgër. Xam naa man tamit peut-être tamit du Yàlla dafa def ci man loo xamante ne peut-être xaw ma lu mu doon, mais man sama mental dafa dëgër kacc. Man maay toog di lire samay commentaire nii, di ree bay xakkataay bay tëdd. Man maay toog di dugg samay vidéo dagg-dagg di ko seetaan. Barki Seydina Muhammad, samay doom toog ak man, may traduirel samay doom. Xanaa du kon man maa am mental bu dëgër? Eh, moo tax seen yi ngeen di def noonu, bu yeboo ngeen arrêté ko, parce que ki ci li ci Sara nekkul ci keneen ak keneen ak keneen. Boo leen jógee, nit bu deewee ngeen jóg naan ko rip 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 rip, te fii ngeen di wër ci commentaire yi di cottalaate. Yéen a bon. Fii ngeen di wër ci commentaire u jàmbur yi, di saaga physique u jàmbur yi, di leen yàq ay yoo xamante ne bu nit toogee di wax sax, man dama leen faalewul. Man xam nga lan laa deful? Man faalew ma ndayu kenn man, parce que sama kër gii ma dëkk, barke Seydina Muhammad, kenn fayalu ma ko. Maay def bii di ko fayal sama bopp. Eh, sama biir kenn feesalu ko. Waaw, maay jug, muy neige, muy taw, muy tàng, muy sedd, muy def lépp, may jug di dem di ko ñafante ji, di dem di liggéey, di ko fayal sama bopp. Kon boog man ay commentaire yu négatif fregew ma ñeente. Man commentaire yu négatif fregew ma ñeente. Au contraire, man daf may motiver, parce que man tey jii loolu laay wax. Ma ne man bu ma taalee sama live, toog ci sama devant écran bi nii, sama devant sama toog taal sama live, barki Seydina Mohamed, su ma tëjoon commentaire yi du ma xam lu may wax. Su ma tëjoon commentaire yi léegi nii du ma xam lu may wax. Xëy na nag peut-être loo xamante ne la Yàlla daf ko def ci man, mais tey bu ma doon live, ma tëj samay commentaire, du ma xamante lu may wax. Mais bu ma tëjee commentaire yi ci la ci daf may jox, daf may non, mais man lii daf ma ëpp doole, daf may motiver, daf may motiver. Mais du ñëpp ñoo mel noonu. Daf may motiver que may wax wala may def wala may taal samay live tous les jours, parce que loolu laa ci bëgg, loolu laa ci bëgg. Da ngeen may inspirer, ah.
Te li ci Sara nekkul ci keneen ak keneen. Sénégalais mooy taxaw yàq la ketemet, yàpp la, di la xas caga nga, nangam ak nangam, te seen baay musulaa tëdde seen xamu ma ne xamuñu la, xamaanewuñu la, mais dañ lay jàpp di la sosal, naan la caga ngaak yow, naan la caga ngaak, waroo woon def lii ak lii ak lii ak yow, da ngay jaay sa bopp ak lan ngeen xamal nit ñi bay wër di duulal nit ñi. Laa xamul man sénégalais, xaw ma lan la ñu mënul, mais sos ak fen mën nañ ko ci ñi ma ko sañ a wax. Mën ngeen fen, mën ngeen sos, mën ngeen dugg ci vie privée jàmbur, mën ngeen lijjanti lu seen yoon nekkul. Waaw, sénégalais moo lay gis, xamula, xamaanu la, xamul na sa ndey def ba jur la, mu xëy jàpp la di la cottal, naan la caga nga, mel ne yow seen baay dafa xam yow sa couleuru slip nu mu mel. Gis nga, xola doomu caga mooy toog di xas ni caga. Gis nga, parfois ma toog di live, ñu naan ma yow sa ween yi, sa yaram bu rew bii, yow sa biir bu rew bii. Parfois maa xola, maa ko tey. Est-ce que yéen déggoo leen ma? Maa tey ji bu ma neexoon ma may live, xola muuru sama benn kol wala ma kii, mais man dama fier ci sama jëmm ji ma Yàlla may. Sama jëmm dama cee fier, te pourtant am naa xaalis bu ma war a mën a dem defee chirurgien. Bu ma taxawoon rek pour dem def chirurgie, ma ne la du lu may dajale, am naa ko parce que damay liggéey. Ok, damay liggéey te ma ne la mën naa yor sama bopp, mën naa chirurgie ba chirurgie nit, waaw, ba fayal nit keneen chirurgie, mais dama ko deful parce que man mental yooyu ngeen yor noonu, ay nekk di xalaat seen bopp, ay yëfu dof yooyu, nit jugement nit yi. Fii ku fi mës a déglu jugement nit, bu yàggee ma ne la ñoo ñëw lay juger waat di la waxal lu bon. Sénégalais baaxul. Gis nga, sénégalais moo lay gis sa taat amoo, nga am taat bu bësëy datu, nga am taat bu bësëy datu de, mu topp la, sa taat yi dafa ndaw, yow sa taat yi, waaw, ngay photo di tourner, sa taat yi dafa ndaw, sa ween yi nii, nga dem yokk ji say ween, yokk say taat, nga ñëw ñu naan la taat ya daa wenk, nga ñëw ñu naan la woy xool ko, taat yi de dafa weng, chirurgie bi nañ ko defee baaxul, buñ ko defee woon nii ci lay gënee baax, nii de buñ ko ci defee woon nangam, ween bi de lim ci def nii wek naa. Dañu bon. Gis nga, sénégalais moo la gën a mën a toog defar la léegi, moo la gën a mën a yàqaat léegi nii ci ay secondes. Waaw, ñoom loolu lañ xam parce que loolu la ñu nàmp. Waaw, loolu la ñu nàmp. Ñoom ñoo la gën a mën a defar léegi nii, ah, ñu defar la, ah, xëyaat yàq la léegi ci ay secondes. Ñoom loolu la ñuy, ñoom noonu la ñuy joobee. Moo tax sénégalais boo bëggee nekk ak ñoom, ma ne la amal mental boo xamante ne mental de fer la, dëgëral këcc. Boo faible doo mën a dëkk Sénégal. Sénégal nit ku faible munu faa dëkk. Boo faible da ngay gaaw a dee baa nga gaaw a dof. Waaw, ngay dox ci mbedd Europe yi di waxtu ak di dugg ci lu sa yoon nekkul ak fu ne nga wër fa expliquer que ça sa problème. Sénégal boo fa bëggee dëkk, dangay am mental boo xamante ne dangay yor mental bu dëgër këcc ba mel ne Sara, nga xam ne bu ñu la nee caga nga, nga ne acum, aka maa saf, aka maa saf, aka maa saf. Waaw, bu ñu taxawee ne la yee yow dëmm nga, nga ne leen waaw waaw, damay naaw. Bu ñu taxawee ne la yee yow ñaari tur bi la, nga taxaw ne leen aka moo ma neex way oh waaw waaw. Bu la ci neexee sax parfois nga jël drapeau bi def ko yére baa nga def ko daal. Ñoom yooyu lañ xam. Mais boo faible, yor mental bu faible, dañ lay rey ba pare ëlbatiku naan la xoolal moom de na Yàlla na ko ndeysaan, moom de Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom de ndeysaan, moom de Yàlla na ko Yàlla yërëm, kii ak a baaxoon laay sénégalais de dañ ko toppoon di ko sonal. Ay waay, ay waay, ñoom tànk yërëmuñ la rek duñ la bëgg. Sénégalais moo mel noonu. Yow yërëm talu lekk, ñoom buñ la yërëmul ak buñ la gisee ngay avancer rek, ñoom buñ la gisee ngay avancer rek dañ lay bañ. Duñ noonu lañ lay def. Koo xamante ne xamuloo ko, xamaanoo ko, yow yaa ngi ko gis ci réseaux sociaux yi, yow xamoo ko, xamaanoo ko, xamoo fu mu sokkee ko, nga xëy di ko traité de tous les noms, nga ne nga toog di ko traité caga, nga toog di ko traité ay dëmm ak lu ne. Dafa ne Sénégal ñetti xas yi ñoo fa am: caga bi, dëmm bi, góor jigéen bi, wala ñaari tur beneen bi. Waaw, ñoom buñ la waxul ne la wubbi nga, buñ la waxul ne la yow wubbi nga, ñu ngi ne kii caga la, wala ñu ne kii Kat beneen bi la seeñukatu der yàpp nit. Ñett saaga yooyu lañ lay saaga. Léegi nag bu fekkee yow sa mental dafa nooy, fekkee yow da nga nooy tuuti, da ngay yàq sa àdduna ci ay minutes, da ngay yàq sa àdduna parce que da ngay toog di xalaat nit ñi naka lañ lay juger. Moo tax ma ne leen yéen Sénégal ñu ci bari dañu bon, dañu soxor, xamuñu wax ju baax. Boo leen jugee nit bu deewee ngeen jël ko di ko statut. Yéen a bon, yéen a bon. Bu nit jugee ngeen koy statut naan na ko Yàlla yërëm moom kay nii kay. Yéen boo nit di souffrir sax da ngeen koy toog di ko xas. Yéen boo leen gisee nit di souffrir, man yee dañuy wax naan sénégalais xamul dépression, mais c'est faux. Xam nañ lan mooy dépression, dañuy dof doflu. Xam nañ bu baax a baax lan mooy dépression. Ah, dañuy dof doflu. Sénégalais ñoo la gën a xam nit ku nekk ak nit ku nekkul, dañuy dof doflu parce que léegi jamono bi, léegi réew mi dafa avancé, léegi monde bi dafa avancé. Yéen ko gën a xam. Yéen yéenay dofloo nit, yéen yéenay rey nit, ay reykatu nit ngeen. Da ngeen di xëy xas nit ci physique am, te pourtant loolu moo gën a dangereux. Illettré yi ngeen doon, illettré poivron, yéen a bon. Ëllëg ngeen dem sangu ci, doo leen dem sangu, hein, doo leen dem raxas seen ay poqotaane, doo leen dem raxas seen ay poqot poq silip, déedéet, doo leen ko def. Da ngeen di toog ci réseaux sociaux yi, jàpp nit ñi di leen cottal. Yéen a soxor, yéen a bon, yéen ay dëmm, yéen a bon. Moo tax man seetuma ku ma bëgg, seetuma ku ma bañ. Man sama live bi may taal nii di ko def, damay distraire, xooluma ku ma bëgg, xooluma ku ma bañ. Man ku ma bëggul, da ngay nga nday, da ngay tàllal, parce que man seetuma ku ma bëgg, seetuma ku ma bañ. Parce que Seydina Mohamed woowu ma fi kenn. Man seetuma ku ma bëgg, seetuma ku ma bañ, seetuma ku ma gërëm, seetuma ku ma xarab. Sama yoon nekkul ci ay waxu naan la ay non yow de waxal lii, defal lii, nangam nangam sénégalais. Ma ne fumiste, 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 Sénégal la fekk baax. Fumiste buy war nit ku fumiste ba egsi si dëkkum Sénégal, yow dangay toog nga daaj fa sa ban. Sénégal ñoo mën a fen nag, Sénégal ñoo mën a fen. Da ngay gis koo xamante ne dafay feebar, feebar boo xamante ne ñëpp, àdduna bi yëpp xam ne dafa feebar, ñu naan moom feebar bi da koy utee buzz, feebar bi moom kay buzz la bëgg, moom kay ah nangam ak nangam, te fekk ni kooku mu ngi souffrir. Fekk ne nit kooku ñu naan dafa bëgg buzz ak dafa kii, fekk mu ngi souffrir. Xanaa xamoo leen ne TikTok bi am na ñoo xamante ne dañ fiy ñëw pour wéttandikoo. Am na ñoo xamante ne bu dee xaalis am nañ ko ba pare, bu dee xaalis tedd nañu, bu dee liggéey bu baax am nañ ko, waaw, bu dee stabilité am nañ ko aussi, financièrement am nañ ko. Mais TikTok bi am na ñoo xamante ne dañ fiy ñëw, peut-être dañuy am seen ay problème yoo xamante ne nii tey jii, ah, ñëw ci TikTok bi di déglu benn Sara wala di déglu benn Rox wala di déglu benn Adamo wala di déglu kenn, ah, loolu daf leen di dafay am lu mu daf leen di faj, dafay am lu muy génnee ci ñoom. Mais yéen doo leen xamoo leen loolu. Yéen pour yéen TikTok pour xaste la, pour wax wax ju ñaaw, pour jàpp nit ki di ko rabaisser. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a bon, yéen a bon. Boo leen jógee naan waaw moom kay ku baax la woon, statut boo leen gisee ma ne la ñëpp a ngi statut deewu kii bi, ñëpp a ngi koy statut Sénégal, ñëpp a ngi koy statut, jàpp ko di ko statut, di ko statut, te mosoo leen koo def. Fumiste ngeen, mën ngeen a fen. Dem leen ngeen dem lijjanti nday seen dem problème yooyu ngeen am seen kër yi. Fii kenn ku fi nekk am nga sa problème sa biir kër. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Fii ku fi nekk am nga problème boo war a mën a dem lijjanti ji. Li ngeen di mën a fen, li ngeen di bëgg ay gis leen ma ku ne statut waaw man kii kay xam naa ko, moom kay dama ko yàgg bëgg kii kay, te pourtant bëggoo leen kenn, bëggoo leen kenn. Bu nit toogee di leen wax dëgg wala nit toog di wax waxam, ngeen dugg si seen làmmiñ bu rëy, apporté loo leen nit dara lu dul wax ju bari ak wax ju ñaaw. Yéen a bon, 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 yéen a bon. Fii la fi Marème Dial, fii la fi dem Amoon lu mu doon dem fële, nu mu tudd sax, Côte d'Ivoire. Waa Sénégal topp. Waaw, ah, moom lan lay ut Côte d'Ivoire? Lan lay def Côte d'Ivoire? Lan lay def? Ma ne yéen da ngeen a bon, da ngeen a bon, baaxoo leen, da ngeen a bon. Parce que boo leen ko téewoon comme ni ngeen ko waroon téewee, du dem Côte d'Ivoire. Am na Sénégalais yoo xamante ne ni tey bëggatuñu nekk Sénégalais. Am na Sénégalais yoo xamante ne bëggatuñ ko nekk parce que da ngeen a mën wax ju bon, da ngeen a mën a dénigrer nit, da ngeen a mën a yàq deru nit. Waaw, da ngeen a soxor, bëggoo leen ku am lu baax, bëggoo leen ku am lu baax, bëggoo leen ko. Da ngeen soxor, da ngeen soxor. Parce que tey gis nga, tey boo nekkee xam nga kañ ngay xam ne Sénégal moo bari ñu bon? Xam nga kañ ngeen koy xam? Ngay liggéey ak yeneen xeet, ngay liggéey ak yeneen xeet, comme lu ci mel ni ay Gabonais, ay Ivoirien, ay Congolaise, ay yooyu noonu. Booy liggéey ak ñoom, parce que Seydina Mohamed, ci ngay xam ni Sénégalais moo soxor, ci ngay xam ne Sénégalais bëggul mbokkam, bëgguñu seen mbokk, dañu soxor. Gis nga tey booy liggéey ak yeneen xeet yi, ñooñu dañ lay téye, ñooñu dañuy am sa yërmande, ñooñu lu baax lu ñu xam dañ lay wax. Ñooñu da ngay gis ni ñii ay nit lañ yoo xamante ne nii dañu ouvert d'esprit. Mais sa liggéeyukaay tey boo fa xamanteeg Sénégalais sax, xolee ma ne du nangu sax, xola du ma ne ci ngay xam ne Sénégalais mbokk ak moom sax ñàkk pexe la rek, te baax ñàkk pexe, mais neexul kenn, neexul kenn. Da ngeen a soxor. Sa liggéey, bërëbu liggéeyukaay, danga fay am mbokk mu Sénégalais, mu nekk Sénégalais, nga nekk Sénégalais, mu la fay siis, di la fa soxoree, di la xatal ak di la sosal. Nga gis fa beneen xeet boo xamante ne nii ñag la ci xeetu ñag yeeg yooyu, kooku moo la fay gën a may jàmm sax sa mbokk Sénégalais. Ci ngay xam ne ñun soxor suñu deret la nekk, suñu ADN fa la soxor nekk. Sénégal ñu ma ne Sénégalais non mais Sénégalais man balaa ngaa xam soxoraayam nga tukki, nga tukki. Pas Sénégal ah, pas Sénégal ah, parce que Sénégal foofu mënoo faa xam degré soxoru Sénégalais, mënoo ko xam. Balaa nga koy xam nga tukki ba am sa benn collègue boo xam ne day nekk sénégalaise. Yow Manu, boo fi defaatee croix bii nii, dama lay bloqué. Ok Manu? Waaw kay Manu, xaw ma Moodu, Moodu, boo fi defaatee bii dama lay bloqué. Ok, toogal nga déglu rek li may wax. Waaw, ngir Yàlla, toogal rek nga déglu te bañ a def croix yi. Waaw kay, balaa ngay xam ne Sénégalais buggul mbokku sénégalaise am, ngeen bokk liggéeyukaay, nga am collègue mu nekk sénégalaise, nga nekk sénégalaise, dañ lay soxoree, di la duulal, di la duulal, di la sosal. Ba pare soxor nañu, iññaan nañu, bëgguñu ko am lu baax. Booy def ci sa yaram, ñoom ñu ngi wër sëriñ si. Booy def ci sa yaram, ñoom ñu ngi nekk di wër géej gi géej yéet gi. Yow nga jël sa yaram di ko nettoyer, di sang sa yaram ba mu set, di toppatoo sa yaram, di lekk-lekk yi baax, di naan lu baax, di dund àjjana. Ñoom taluñu ko dee, ñu ngi dem uti ji ay xonjom yoo xamante ne nii pour ay góor la, wala yoo xamante ne pour yàq nit. Moo tax buñ genre yooyu boo leen gisee duñu ndur sax ay nit, parce que da ngay gis nit koo xam ne day toog di sang yaramam, yow sangoo sa yaram, say poqotaan xas saw na. Léegi nga def ni Saara sangatu ba set ba sa yaram, nga sang sa yaram, xaw ma nan lañ koy waxee ci olof, sang daal mooy sangu, nga sangu. Léegi nga sangu, jënd say diw yu baax di ko diwoo, jënd say parfum yu baax di ko parfumé woo, doo ko def. Da ngay jël sa xaalis di ko jëndee ay géej ak ay yéet, wër Château Rouge bi, yor sa benn chariot, yor sa benn caddie, wër ci Château Rouge bi di wër ku fay jaay géej ak yéet ak ay aloko ak ay kii kong fumé.
Fekk ka ngay teg bët, kooku dafay diwu diwu yu baax lay diwoo. Kooku jëlul diwu Château Rouge yi di ko diwu. Kooku diwu Château Rouge yi du ko diwu. Parfum yu baax lay dem Sephora, dem jënd fa parfum yu baax. Waaw, wala mu dem Louis Vuitton jënd fa parfum yu baax di ko tuuroo. Waaw, nekk nit di brosse gémminam ba mu set, di jënd maquillage yu baax yi, di ko maquiller yaram kanamam ba mu mel ni velours. Yow nga ne kooku ngay teg bët. Oh waaw, nga ne yow kooku ngay teg bët, te fekk yow lekkuloo, naanuloo, loo am danga ko yëkkati dem dugal ko ci ay caaxaan, dem dugal ko ci yoo xamante ne neexul Yàlla, wala loo xamante ne tey jii dalay delloo gannaaw. Nga gis koo xamante ne gëmul yooyu, ndeysaan, moom lu mu gëm mooy sangu ba set, di parfumé wu, di sol ay yéreem yu rafet. Nga gis kooku jël bii teg ko ko, nga ne léegi kooku du avancé. Nga jël kooku teg ko bii, nga ne kooku du avancé. Ba ci ay mbokk dafay am ay mbokk aussi, am na mbokk yuy def loolu. Dañ lay gis ngay commencé di sangu, di diwu, di parfumé wu, nekk ci sa bopp, ñu bëgg laa xokkotal, di la wax wax yi bon, di la traité de caga. Am na, am na. Lii mooy tax Sénégal, lii moo tax ñu bari Sénégal di soxor. Lii moo tax jigéenu sénégalaise yeeg góoru sénégalais yii ñu ci bari, loolu moo tax ñuy soxor, parce que yéen parfois ngeen dajeek ñoo xamante ne gëmuñu ay yi ngeen gëm noonu, n'importe quoi yi ngeen gëm noonu. Am na ñu ko gëmu vraiment, am na ñoo xamante ne gëmuñu yéen li ngeen gëm noonu. Am na ñoo xamante ne gëmuñu ko. Xam lan lañ gëm? Seen biir na fees, ñu sol lu rafet, lekk lu neex, hein, génn ambiance, def seen belle vie, photo wu sinap dugal, mu neex nit ñi. Lii lañ gëm. Waaw, mais ku ci nekk ak la nga gëm. Mais nit ki bu fekkee la nga gëm, gëm nga ko, léegi kee la mu gëm, lu tax mënoo ko bàyyi la mu gëm ak la mu yor? Du dëgg. Àdduna loo gis lekk choix la, ku nekk ak sa choix. Waaw, mais fii da ngay gis koo xamante ne day jël xaalisam bu liggéeyee, da koy jël dajale ko, du ci lekk, du ci naan, du ci sangu, du ci lekk, du ci naan, du ci sangu, du ci jënd yére yu baax. Forox toll fauteuil yi, seen fauteuil yi dem ba bëttatoo, seen kër gi, seen canapé yeeg seen lal yi, lal yi dem ba xasaw, matelas yi nag dem ba at am ak xeeñ ay saw, matelas yi dem ba xeeñ ay saw. Doo lekk, doo naan, nga jël sa xaalis. Mais bu tey jii bu nit taxawoon ne la kaay ma ñaanal la si sa digganteeg sa jëkkër ji, indil ma benn 300 000, nga lijjanti léegi benn 300 000 teg ko ci loxoom nii. Mais yow bu dee jënd lal bu baax, wala bu dee jënd canapé yu baax, mais bu dee jënd yére yu baax, mënoo ko. Mais bu dee ay affaire, yeneen affaire, mën nga ko cee dugal. Lii moo am ci sa jikkoy sénégalais. Léegi nag dañ lay gis, bëgg la jël, bëgg la diiran toog mbagg. Du bennee, du benn, du benn. Parfois ngeen gis koo xamante ne dafay sangu ba set, yooyu gëmu ko. Xaalis moom da koy jël di ko dugal ci biiram bii, wax dëgg Yàlla, di ko lekk ak ay njabootam. Deful kenn lu bon, waxul kenn lu bon, duggul li ci yoonam nekkul, seetiwul kenn, kenn lijjantiwul kenn. Ngeen jël ko bëgg teg, bëgg koo teg bët, fekk la ngeen la nga gëm ak kooku la mu gëm du benn. Gis nga, moo tax ma ne leen yéen nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, te ngeen bàyyi seen borom. Ma ne da ngeen di jiiranteeg mbagg koo xamante ne moo leen ëpp, ma ne la moo leen sutub lees. Gis nga, nit booy jiiranteeg mbagg, da ngay diiranteeg mbagg koo xamante ne yéen a yem lees. Waaye koo xamante ne moo la sutub lees, nga bëgg diiranteeg moom mbagg, te tegoo leen ko fenn fu du soxor. Fii ku fi nekk dangaa ñëw indaale sa wërsëg. Mën ngaa bokk ak nit nay ak baay te doo ko, ma ne doo leen yem wërsëg. Mën ngaa nekk ak nit, ma ne la ngeen nekk ay jumeaux, ngeen nekk ay jumelles, te doo leen yem wërsëg. Nit ku ne ak Yàlla la mu bind sa jëb yi. Munoo lekk sa wërsëg, lekk sa wërsëgu morom. Boo ko defee da ngay faatu. Ok, nekk leen ay nit, ngeen bàyyi soxor, ngeen bàyyi wax ju bon, ngeen bàyyi wax ju ñaaw. Tàmm ngeen wax ju ñaaw ak dugg ci commentaire u jàmbur yi di leen commentéral ay commentaire yu négatif. Lan ngeen ci gagné en fait? Lan ngeen ci gagné? Dama leen di laaj yéen, boo leen gisee Sara mu toog mii, ngeen dugg ci page am, saaga ko fa ndey, daggal ko ndey, mais est-ce que daf may tere lekk? Dama leen di laaj lekk. Tey boo gisee Sara mii mu toog ràccu ci biir néegam di live live am, di live lu neex, bu paree tëdd nii, ay doomam wër ko. Franchement, ngeen dugg ci ay commentaire am, daggal ko fa ay ndey, Fan la may takk? La dama leen di laaj, fan la may takk? Est-ce que daf may metti? Mettiw ma, eh, mettiw ma, eh, mettiw ma, déedéet. Te duma takk fenn tamit aussi, hein, parce que xam nga nit lan la ma di mën a def la moom la mel. Comme tey jii sama ndey def ma lu ma metti, wala sama baay def ma loo xamante ne loolu moo may metti. Mais loo xamante ne nii, parce que man li ma leen di wax toujours, dama leen naan da ngeen di gis nit ci réseaux sociaux, xamoo leen kii mooy kan, xamoo leen fu mu jugee, xamoo leen lan la dund, xamoo leen kii lan la dund, xamoo leen kii lan moo ko teg ci réseaux sociaux yi tey, xamoo leen kii yan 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 yan. Non mais ba pare ngeen jug di ko juger nii, di ko juger, ah, di ko juger. Xamoo leen ndayam, xamoo leen baayam, xamoo leen li mu dund, xamoo leen fan yan kii la traversé, xamoo leen dara ci moom. Ngeen xëy rek di ko cottalay caga nga ak yow di caga nga, yow di nangam. Yéen a ñàkk jom te ñàkk classe, ñàkk personnalité. Moo tax éducation de base dafa am solo. Man damay sant samay ñaari waajur parce que éducation de base def nañ ko ci man. Xaw ma lan lañ deful ci man de, waaye éducation de base def nañ ko ci man, am naa ko ba mu mat sëkk. Ndax man du ma wër ci laay fu jàmbur yi di saagawaate, du ma xool nit ba mu neex la di la bañ, du ma xool nit di la yéene lu bon, du ma xool nit tamit di la jéppi wala ma lay waxal lu bon, du ma ko def. Waaw, moo tax ma ne man éducation de base am naa ko. Waaw, am naa ko ba mu mat sëkk, parce que xooluma kenn di ko manquer de respect, xooluma nit di la jéppi wala may dem sa commentaire di la waxal ay commentaire yu bon. Loolu nekkul ci man parce que yareew ñu ma ko. Te gis nga nit ki lu nga nàmp loolu ngay tàkkamtiku. Nit ki li nga nàmp loolu ngay tàkkamtiku. Bu dee dangaa nàmp sa ndey toog ci réseaux sociaux yi di daggalaate ay ndey, nga nàmp tey jii sa ndey toog di daggalaate ay ndey, di la nàmpal nii, nga def nii teen di ko xool muy daggal ñi ay ndey. Boo màggee boo daggalul ndey ñu xoolaat la. Ah, nit ki li nga nàmp loolu ngay tàkkamtiku. Waaw, bu fekkee da nga judd fekk sa ndey di daggalaate ay ndey, di saaga nit ñi ay ndey ak di wax wax ju ñaaw ak nekk duulkat, fenkat, boo juddooy da ngay nekk duulkat parce que loolu nga nàmp. Bu dee nag dangaa dudd ci pauvreté, parfois pauvreté bu metti moo koy def. Parfois ngeen gis nit yoo xamante ne dañuy soxor, amal nit haine pour rien du tout. Loolu pauvreté da koy def. Parce que am na sax ñoo xamante ne pauvre nañu, mais am nañ éducation de base. Am na ñoo xamante ne pauvre nañu, mais duñu xool nit di leen bañ. Mais bu amee tamit peut-être 10 % lay doon. Parce que pour man nit ku regg, koo xamante ne dangaa regg, juddu sa ndey jox la nga lekk ba suur, sa baay jox la nga nekk ba suur, doo xool nit di ko bañ. Waaw, pour man nit koo xamante ne dangaa regg, lekk ba sa biir fees, bu dee soom bi sax nga lekkandoo ko sa ndey ak sa baay, doo juddu tey jii di amal en kenn. Waaw, am na ñoo xamante ne dañoo pauvre de, amuñu kat, waaye am nañu éducation de base, xam nañu àdduna. Moo tax ma ne doom boo leen koy jur, dee leen xool noo leen di juree seen doom yi. Parfois am na doom yoo xamante ne nga soloon capote sax moo gën nga leen di jur, hein, parce que doomu saagakatu ndey ak doomu waxkatu lu ñaaw, kooku jaru woon nga koy jur. Moo tax tubaab bi bu ñu xoolee préservatif tey jii, capote ba teg capote, xam leen ni capote pour loolu la. Mais oui, c'est pas pour rien que ñu créé capote, hein. Kawas du pour rien que du pour loolu kese, ah. Waaw, am na doom yoo xamante ne da nga leen di jur tey jii, danga naan man ñii sax. Parfois nga am doom joo xam da ngay gis doom joo xamante ne, nday joo xamante ne danaan sax: "Man de lii bu ma xamoon ne bu ma la juree nii ngay mel, kon dama lay keppaat." Mooy genre doom yooyu vraiment. Parfois nga gis koo xamante ne danaan: "Man de bu ma xamoon ne sama doom nii bu juddoo nii lay mel, dama lay keppaat." Moo tax ma ne du doom yëpp a war a juddu, du doom yëpp ñoo war a juddu. Am na doom yoo xamante ne bu ñu juddoo dañ lay sonal àdduna, sonal la àllaaxira, sonal àdduna bi aussi, ndax ay doomu mettitaat lañu. Ndax jur sa doom mu ne léegi nga war a dem liggéeyi, jugul dem liggéeyi, yaa mu ngi toog di cottal ay jigéen ak doog toog di commentéral ay jigéen ay commentaires yu négatif ak di xool physique gu jàmbur, la leen ci neex ak la leen ci neexul ñu di ko tudd. Parce que dof ak nekk illettré weesuwul tey jii ngay xas nit ci physique am. Tubaab du ko def. Tubaab du la xool sa physique ba di la wax lu bon.
Ñun nit yi ñuul yi ñoo am sale comportement yooyu, sale comportement yooyu, ñun nit yi ñuul yi ñoo ko am. C'est triste, hein, c'est triste vraiment, parce que xool nit di ko xas ci physique am, di ko xas ci physique am, waaye yow sa weeni réew yi, sa biir yi réew yi, sa nangam yi réew yi. Sama biir su rewee, sama ween di réew, signature la ci man.